Believe with hardship comes ease. Make the stress go away, go away. All my life, I know you've been guiding me.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Naka waa kër gi?
Ñu ngi fi.
Na ngeen def ak koor gi?
Jàmm rek kay, ñu ngi sant Yàlla.
Baal leen ñu àq waay.
Baal nañ la, baal ñu.
Yàlla boole baal waay.
Ñu fekk ay déwén yu bari waay.
Barikàlla, naka yitte yi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Naka njaboot gi?
Ñu ngi fi.
Ñu ci jàmm baax.
Jàmm rek kay.
Man de dama fi jaaroon tey. Parce que Pape daal laa gëj a gis kër ga lool.
Pape.
Waaw, dafa daan def tout le temps di ñëw di seet si sama doom Joor.
Ah.
Waaw, ma gëj ko gis trop, moo tax ma ne tey naa fi ñëw xool moom lu tax mu gëj faa ñëw. Waa jàmm la.
Waaye jàmm la rek, jàmm la rek.
Waaw, jàmm la de moom.
Ah, kon mbokku Joor nga?
Waaw, man maay papaam.
Ah, yow yaay papaam.
Maay papaam.
Ah.
Joor suma doom la.
Ah. Pape de, wax dëgg Yàlla, man mi di yaayam maa ne ko na bàyyi Joor. Man wax dëgg Yàlla maa ne ko na bàyyi Joor. Ndax Pape digganteem ak Joor mënul nekk. Ndax nijaayam jooju ñëw na fii, lu ma yegg ko amul. Lu ne wax na ma ko. Xam nga jamono ji léegi boo néewee doole da ngay tooñ. Soo amulee dara duñ la yëgal. Kenn du la yëgal. Koo xuloo sax ñu ne yow yaa ko tooñ. Da ngay tooñ sax ñu ne yow yaa ko tooñ. Man daal su ma sañoon daal diggante Pape ak Joor du dem. Man daal maa ne ko na ko bàyyi daal. Waaw, te Yàlla rek tax, waaw.
Yow yaa ko wax. Mais xam nga ñoom ay xale lañ. Te wax dëgg Yàlla moom moo cee gis kër ga, ma ne xaaral ma ñëw laaj ko ci lu mu nekk ba xam jàmm la. Waaye comme que yow yaay yaayam, comme que noonu ko gisee.
Dëgg la kay, ñu sant Yàlla. Waaw, maa yaayam, dëgg la kay.
Te nijaayam ñëw na fi comme ni nga ko waxee noonu. Amul benn problème, man su ma demee dinaa waxtaan ak sama doom.
Waaw.
Dinaa waxtaan ak moom bu baax a baax, incha allah.
Waaw, waxtaan ak moom, su ma sañoon daal mu bàyyi ko rek te Yàlla tax.
Soo bëggee dégg dëgg daal tey nii ndogu nii ndox. Tey da bëgguma dara dara dara.
Ëpp na nag. Yow di nga ñëw si kër gi di nga maam yenn fi ba heure ndogu jot te doo lekk doo naan.
Yàlla daa dogal bërki démb ba damaa dem ci sama bëkk néeg bi.
Waaw. Waaw.
Xam nga maa waroon doon bëkk néeg, waaye sama bëkk néeg bi mu ni ma dañuy def koor prolongé.
Waaw. Waaw.
Man suba ci waxtu bi laay dog, moo tax garaawul. Yaa ngi ci jàmm. Ana moom?
Loolu moom dina metti di. Waaye yow keroog noo mujjee?
Ñëw néeg ba duus ba, néeg ba duus ba.
Ay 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 xoolal.
Illa néeg ba duus ba, néeg ba duus ba.
Billahi keroog sama jarbaat bi amul lu ma ko yàqul. Amul lu ma ko yàqul. Xam nga ni joor ku bot la.
Ah, moo xam anam moom.
Keroog tuutee tere mu bitti ko loxo. Tar laa ko naroon def waaye daa mooy.
Waaye danga ko waroon a biti loxo. Soo jekkoon ba si ak ne ko tey.
Doom day dóor nga ma di.
Mbéj kay.
Ah
Ah, mi ngi na la. Daa sori ni mi ngi na, waaw kay. Na ka waroon biti loxo mu xam ni biti nga ko loxo.
waaw.
Maa ngi jégalu nag.
Daa mooy.
Da noonu nga ko waroon def.
Daa mooy. Xanaa prince. Prince.
Sa peres ma.
Sama prince.
Man naka jégg ma xam ni yow di nga ko xamay.
Ah. Léegi nag xam nga lan mooy problème bi. Xam nga ah?
Cey peres men.
Xam nga ni prince bu ko mayee rek tekki. Ah, ñun dañoo war a tekki.
Waaw. Si.
Ah, xam nga ni life bi nag yow tamit Yàlla du la indi lay xéewal ngay du mooyu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, léegi nag xale bi si jëm boppam moo bañ jàpp si paap doomu Zeng ak baraag bi. Tële du ko wàcc.
Leenu dem daa bañ.
Bañ. Ne dee du sëy prince.
Wuyu ma, gis nga jinne ëpp ñu xam-xam daf ci fee jiit rek.
Ah,
Te mën a boo gis moom da ngay bàyyi ba ni la yow te affaire bi man mii la.
ñëwaat.
Est-ce que xam nga benn affaire? Dugal ko ci Mamadi. Cay ber naka yi tey yaa ngi am jàmm.
Ñaw. Taw yëpp sant.
Gëj naa laa gis nag, gëj naa laa gis.
Waaw. Waaw, maanaam gëj a gis gi maa ko sabab. Man maa sabab gëj a gis gi ma bëgg nga bañ ma koo gis. Man la neex. Man di bañ jógee kër Sele ba tey maa tàmm toog sama ruxu man akan bii ku ñëw fekk ma fi, ku dem ba ma fi. Parce que la ma jarbaat Sele ba def dootuma ko dal, dootuma ko dolli.
Dëgg la, dëgg la.
Ba tey maa ngi.
Waaye nag yow da nga di sama waay. Yow fu ma séenee da la fa war a séenee.
Yow buntu bi ngeen bi ngeen ko mënut a bàyyi.
Waaw, sa dëkkandoo yi kay, waaw, sa dëkkandoo yi waaye calme calme rek.
Waaye qu'est-ce que tu veux waaye yow? Eh, je m'en fous de ça.
Diva kay, calme calme rek. Wuy ma, wuy ma, mbir am na.
Eh.
Sunu waaja kii fi tudd léegi.
Waaja kii Sele.
Waaw.
Billaahi dew ma kër Sele.
Waaw, wuy ma.
Barki si munoo ñaaw munoo wax ba ma dem kër Sele ba.
Demoo man maay dem.
Waaw, kon loolu ko naan.
Yow demoo man maay dem. Yow demoo man maay dem.
Waaw, loolu moom
Xam nga lu tax? Dafa am benn mission bu ñu war a dox.
Mission yow ak moom.
Yaa ngi dégg?
Génne ma ci yéen ak moom.
Ñeesam bi, jarbaatam boobu.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Moom daal moo am ku mu bëgg. Ala mit ne du ko bax.
Du ko baax.
Am waa ju baax ju ko bëgg. Indi xaalis bu kaka tuur moom mu bañal waaj. Fi mu toll nii daal dafa soxla ay ñaan ci jarbaatam boobu, ñeesam boobu.
Kooku de su ma ko naree ñaanal Yàlla ma sawar a jël àddiya. Xale boobu xam nga ay mbiram ñaaw du tax du ma ci sori, dafa yore néew. Benn parce que da doon suñu biir yi di jari jari, xamuñu fu ñuy jaar.
Dëgg dëgg la.
Ñaar nangu ta bàyyi zeng ak baraak.
Waaw.
Na ma ba.
Looloo indi, loolu moo fi indi nag. Ndax xam nga tax dafa am ku ko bëgg a may mu bañ na ala mik. Yaay fàttaliku bi ñu jógee barki dem ba conférence ba.
Dëgg la.
Doomu Zeng ak Miir.
Zeng ak Miir.
Te doomu ko foofu.
Mu ne xujj di nga
Kooku daal la topp, kooku yorul ay nelawam doyul. Te presse dafa yor alal yéene ko ko. Ndax barki dem ba Max Sele danoo toog di waxtaan. Mu ni daal dafa bëgg maaraa bu ko jàppale dëddalee ko doomu Zeng ak Barak ak moom. Ndax mu dem xel mépp dem ci presse. Man ma ne ko yow da ngaa umpale.
Waaw.
Per mi ni àndal. Xale moom du laal suuf.
Dëgg wax la, loo wax nga ko dëgg jóge peng.
Mu expliqué woon ma ko nag, ma ne ko dinaa ñëw ci yow.
Ñu ñëw nga, ñëw nga fi nga war a ñëw.
Te gis nga, billaahi, looy wax ba jarbaatam bi sëy presse, sunu bagage day baax. Ndax presse moom nee na xaalisam bugg ci dara, na sëy ak joor rek.
Mbaa kon dina ma ci jox bu baax a baax.
Déggoo li ma la wax, yow defal loo xam ne xale bi xelam yëpp danaa ko lépp presse.
Yow bul fàtte ni yow xam nga ma. Kee presse ak Selek ñoo ma xamul, mais yow xam nga ma bu baax. Maa ngi dëkk ba mbalax téem. Xam-xam bi sama baay doon ko si sama maam bu jur sama maam, sama maam bu jur maam doon ko sama maam bu jur sama maam, sama maam bu jur sama maam doon ko sama maam bu jur sama maam, ma ñëw doon ko sama baay. Kon xam nga xam-xam baa ngi ci man.
Bu baax.
Li ma lay jox nag, bis bu ma la ko joxee ba nga dem ba xale bi ne ko da niix, nan fexe mu dugg ca lekk. Bis bu ko xale bu mosee, ay bis bu ko xale bu mosee, perees rees, perees rees, perees rees ba keroog muy sëy.
Loolu lañ ci bëgg.
Ah.
Moom daal xelam yëpp ne ëlbatiku ci sa presse rek.
Perees.
Bàyyi imbécile bële. Fu muy tëdd.
Perees.
Muy sang.
Rees.
Muy lekk.
Perees.
Loolu rek lañ ci bëgg.
Rees. Rees kese.
Kese.
Am na caat. Yu ñaari mag yi daa ëpp ci moom, jox ma caat rek. Bu ndaw bee.
Bii.
Waaw kay. Boobu laa laaj ñaaw. Ah, bul xeeb waay, bul xeeb, bul xeeb. Bul xeeb, bul xeeb, gis nga biteel bi. Sama maam bi jur sama maam, kooku ki ko jur, kooku ki ko juraat. Moo ko jox sama baay. Di en 1902 ba tey biteel bi mi ngi dox. Waaw. Bu fàtte 2002 ba Pape Bouba Diop di dugal bal bi ca suuf, biteel bii laa ko joxoon. Kon lu ma la wax war na war. Léegi nag, ibbi ñetti kibéer def ko ca ñam xale bi di lekk. Ma fekk xale bi lekk mu def si ñetti kibéer. Bis bu ko lekkee dootu leen may jàmm ak pere fekk sëy te loo ci gën a xam ba gën ko ci xam mooy biteel bii am na reenu tànk, reenu sunguf, reenu kew, reenu kerem. Damay liggéey waaye may leen ma nag, ah, reenu kew, ah, reenu tàngal, yëpp ngi ci.
Lu tax?